Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 3 fan ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 11 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 3 fan dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay ñaawteef ak sama réer. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama ëppal ci mbir yi. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma li nga xam ne def naa ko te yaa ma ko gën a xam. Allahumma axfir li xati'ati wa jahli wa israafi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Xadiisu bis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: àdduna kasob aji gëm la, tey ajjanay aji weddi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: addunya sijnul mumini wa jannatul kaafir. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 13 simili, gee 8 waxtu wu tegal 24 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 7 waxtu wu tegal 9 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.